Appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko.
Wante waa xew bi jubu si na di 2 semaines moo ci des.
Ah, 2 semaines de moom daa gàtt.
Xam naa ne yow moom affaire organisation dem ak ñëw beeg yooyu moom yaa ma ciy tane.
Maa koy gérer sax, maa ngi ci boobu ba tey. Maa ngi ci ñaw yeeg yëpp, li ma la waxoon rek lijjanti naa lépp A ba Z, jënd naa tissu yi, tissu yëpp Dubaay la jóge. Soxna Ndour borom établissement bokk jox. Yónnee na tissu yëpp, mbubu sañse bi ngay sol première bi ba li ma la waxoon rek septième sol bi. Léegi dàll yeeg accessoire yeeg pochette bi yëpp moom moo ko indaale ak takkaay yeeg yëpp. Yónnee naa ko xaalis beeg yëpp.
Bu ñaw yi xat rek.
Ñaw yi du def dara.
Mu xat rek.
Comme li ma la waxoon rek, corset yi xew léegi loo fi ñëw leneen lu tay baas ak robe.
Waaw, mais tay baas bu mu koppati ko daal sama yii di feeñ ci ginnaaw.
Mais loolu rek moo mais du so du ñaw lu yiwut, yëpp ay yiw incha allah.
Baax na.
Pare yow fa laa léegi woo naa Sidika pour jàkkaarloo bi. Sidika laa wax pour mu ñëw ubbi dugal la daal yooyu noonu.
Est-ce que li ma bëgg doo ma ko defar rek?
Loo bëgg?
Xam nga jox naa la organisation xew bi, sañse yeeg yooyu yëpp jox naa la ko. Mais ndey, man nee naa damay woo jàngkat mu jàngal ma sama xew, ñu teg fi ay tabala soit sax fekkee dangaa bëgg lu xumb, xam nga ñu defee ko noonu daal moo gën daal. Dëgg Yàlla moom waykat yeeg musique yeeg yooyu noonu mën na ñàkk, te su ma sañoon ku ñëw sama xew da ngay muuru. Duma ibaadu de encore une fois, mais damaa bëgg a sellal nëbb samay cër. Ku ñëw ci xew bi na muuru, su ñëwee ñu def ko rek loo xam ne à l'amiable la, ñu ñëw ku may jox dara jox ma ko te Yàlla rek tax nga nangul ma ko, après jeex na. Bu guddee ma dem sëy sama kër jëkkër. Foofu tamit moo fa kenn topp, bugguma mbumbaay, bugguma xumbaay, bugguma dara.
Mooy bëggoo mbumbaay, mais mbumbaay moo la bëgg yow fi mu toll nii. Yow da ngaa yaakaar nit ñi dañoo def moo wax yow si man sa yii yow daa mel ni danga cee amee dof lu sa bopp bi da cee jaxasoo. Ma mu naa kuy ñëw na muuru sellal pour la yow nit dangaa foog ni jot gi nga am yo boobu lañu am. Dañuy sañse ba jekk, xale jigéen ñi fi mu toll ñëpp a ngi pare sa bis bi. Ku la ci gën a jënd tissu bu seer nga ni sa moroom.
Waaw, ñu boole ci muuru.
Li ñuy def du ñëw laa yaa lañ koy imposer, yow dangaa xel rek ñu lay wuy si.
Waa Kaaw. Waa Ablaye la. Maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, mbaa jàmm la.
Kaaw, gisoo ba tey fan nga nekk? Waaw.
Maa ngi kër Ngoone.
Kër kan?
Maa ngi kër Ngoone.
Kaaw, looy def kër Ngoone?
Ah, moom mooy waaw, yow xanaa war a dem kër Ngoone, may dem foofu Ablaye yow itam.
Kon bi yoon Ngoone moo la iri?
Ablaye nag xam nga lan la nag, man nekkuma sa morom de, musuma la wax dama lay nokkal, kon Ablaye moytu li ngay may waxaat nag.
Kaaw, ban heure ngay ñëw? Ban heure ngay ñëw? Ah Kaaw, ban heure ngay ñëw?
Lan la, da nga maa soxla, du xew?
Waaw, dama bëgg nga gunge ma kër yaayu Fatou Kiné. Xam nga waxoon naa la ko. Kër yaayu Fatou Kiné. Waaw.
Ma gunge la seen kër yaay.
Waaw.
Ablaye, yow dangaa naan sangara wala dangaa lekk poobar wala danga bëgg a dem laaxara? Lan moo la dal ba nga dem kër yaay Kiné?
Mais Kaaw, waxoon naa la Kiné dama koy takk wala?
Laay boo léegi yow itam nga ni doo bay.
Cë të të të.
Ablaye nga ni doo bay.
Man de wax dëgg Yàlla moom aw amaguma temps de.
Kaaw, amoo temps?
Amaguma temps de, franchement amaguma temps.
Lu tax loolu, Kaaw? Xanaa yow defoo 35 minutes foofu rek.
Ndax danga ñoom dañ laa xewle ngay dem di leen wuy si di joxe seen ndawtal, dañoo ñëw di la fay si.
Fay?
Waaw.
Dañ maa mel bor.
Ndawtal yi nga doon leble, kon yow dangaa foog ni man de wax naa ko ñëpp. Mariage bu ñu àndoon, ngénte bu ñu àndoon, ba ci dëj bu ñu demoon jaxal, yëgal naa leen ko. Ñu ñëw fay si bor bi ndax lii ka fu ma ci réew ma suñu bis bii.
Ndeye Ndiaye, yaa ngi wax nag garaaw. Ndeye Ndiaye, ndawtal du bor, loolu la nit ñi war a xam. Gis nga, ndawtal ndimbal la boo xam ne nit ki day xew la mu jege la wala sa mbokk wala sa xarit, nga yëkkati dara ne ko am ma jàppale la ci xew bi. Loolu du bor, ndimbal la. Encore une fois, waa léegi yow loolu soo leen ko defee bor moom, après fay ko bi force la. Te nit ki da nga ko war a ndawtal 5000 mu tegal la ci 10 000. Waa loolu moom, loolu nu ñu ko tuddee?
Yow yaa ko def, yow yaa ko def ndimbal, mais nit ñi defatuñ ko ndimbal.
Kon bor la.
Ku la jox 1000 par force mu ngi ñëw sa xew 2000 la lay jox.
Léegi su la joxul 2000 nga xas ko.
Waaw. Man
Waaw, léegi yow imagine tey jii nga jox nit ki, nga ndawtal ko fan nit ki njëkk laa wuy ji suñu borom. Léegi loolu seen diggante loolu bor la ba léegi.
Bor la de.
Kooku fu ñu koy fayee?
Fale.
Àllaaxira.
Ci kër gu
Kon bu ma kenn ndawtal. Ndey, bu ma kenn ndawtal.
Ah, mais
foo jaaroon jaaraat fa ne man bu ma kenn
Man sama yoon nekku ci, yëgle naa ko pare te nit ñi dañuy ñëw joxe ndawtal ma bind.
Déedéet, baax na.
Ca at koo joxoon kii nu mu tuddati xew kii ba ñu sonnoon, nu mu tuddati? Ramata ba.
Ramata, man ñooñu dama leen a may, man ndawtalu ma leen pour ñu delloo ma ko de, man maa leen ko mayoon, ndimbal la. Waaw, man ku ñëw sa xoolal man naa na ndey présence nit ñi rek moo ma intéressé. Wax dëgg Yàlla, ndawtal ak yooyu sama jëkkër jox na ma li ma war a jox, macha Allah, doy na ma sëkk. Bu ma kenn jox dara fekkee bor lañ ko bëgg a def di ko bind ci feuille di ma ko xaare. Fayu ma kenn.
Dama koy Bind te ku la ndawtalu li nga ndawtaloon dama lay message ne la du lii amel nga fi 5000 la la joxoon nga ñëw joxe 7000, 3000 dina ma fekk si.
Ndey, yaa ngi may tooñ de.
Man sama yow toogal kalu rek. Yow toogal, man dinaa gérer li si des.
Waaw, léegi nag des na tamit ndey. Ah waaw, doo ma coaché?
Si.
Ah, xam nga man damaa xaw a ruus, xaw a am kersa. Léegi man su ma sëy di kay laay wax nan laay def ndey?
Man mënuma laa coaché de, am nga connexion?
Waaw.
Demal Google.
Xuu xaram.
Ah.
Xaram.
Yow Google nga ni xaraam. Ah, yow nag yaa bon. Kon xam nga fi ma jëm, du ma fa demaat, du ma ci waxaat de. Jox naa la code bi daal, dugal Google.
Xaraam.
Eh ba de. Dina xam ni ma yow yaa yow dimbali ma looy rus. Yow kii maa ko jéppi. Yow loolu rek nga ci bëgg, sëy gi tëju googoo la ci intérêt.
Xaraam. Yaa xaraam. De yow saay saay nga de. Xaraam.
Gis nga li muy wax. Ku la wax damay jox 35 000 fii. May waxtaan sama waxtaan ngay wax ma 35.
Mais Kaaw, il faut nga ñëw nga gunge ma kër yaay Kiné, il faut que ñu ànd fa. Yaay sama kilifa fii, il faut nga ñëw ñu ànd kër yaay Kiné. Dama la soxla, maa ngi lay xaar.
Papa Kiné sax waxuma la kër yaay Kiné, dama ma kër Papa Kiné, waxuma la kër yaay Kiné. Abalaay.
Waaw.
Abalaay. Je t'ai respecté, bu ñu respecté. Voilà, loolu laa lay waxal. Heure bu mu amee temps rek nga gis ma ko, mënu ko ma ñëw léegi sax.
Waaw, baax na, baax na.
Da ngaa mer?
Déedéet, meruma de. Te du fi ngay fanaan ci man wala?
Waaw, mun naa am ma ñëw foofu, foofu fanaan foofu.
Waaw, baax na.
Da ngaa mer, Abalaay?
Déedéet, meruma.
Ah, bul mer, waaye nag ah maa ngi lay waxal de, bis boo demee foofu yaa ngi dugg si loo xam naa doo bàyyi yow, doo bàyyi yow Abalaay, doo bàyyi.
Waaw.
Kiné xam yow Ablaye lan la du ne dafa la mar xanaa.
Daf ma?
Dafa la mar.
Ki ne daf la mar mooy lan? Mar mooy lan?
Mar xam nga jëlee lam ñam mu mar la.
Kaaw, ki ne maruma de. Waaw, baax na, jërëjëf.
Dafa la mar yow moom. Léegi da ngaa
Kaaw, maa ngi yow ba rek. Waaw, baax na, jërëjëf, merci Kaaw, maa ngi lay xaar. Kaaw bare defe Kaaw du bàyyi femme bi.
Man yor naa appartement.
Xaw ma lu
Boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man. Hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi Bokk ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan du solution. Yow bàyyi li ngay def.
Tey naka moom, yaa ngi si jàmm bu baax a baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah waa, tey de moom tànki mbégte moo fi dellusiwaat ci biir kër gi. Xam nga liñ naan foo xamante ne mënoo faa bàyyi rek, doo fu mënti bañ di dem. Moo tax ma dellusiwaat pour mën a jàkkaarloog sa kanam gu belli gii rek. Lii nag moom xam naa ni arriva bu bees la. Damaa jaar fii nii Nastuus boutique, mu wàcce foofu ay yére ak ay habillement. Man naa la ci wutaale. Am na fi tamit ay sufes yoo xam te mini yu gàtt yoo xam tamit xam naa ni di nga ko mën a sol rek, fas yéene paccaxal rek, bàyyi ko muy tarxiis. Bii nii nag moom xam nga rek ay parfum intime la, nga xam di nga mën a piis droite daal di piis gauche rek, bu la neexee tamit nga laal ci digg bi rek, bàyyi ko mu wàcc ci suuf. Ma ne naa la ko indil rek ngir def sa bànneex tuuti rek.
Tegal ma noonu, tegal ma, tegal foofu noonu. Xam nga yow xamatuma sax loo tudd sëñ bi. Man dangaa gis ci man matadi wala nga gis ci man je retiens? Yow dangaa gis ni man neuf laa daal, matuma 10. Dama lay laaj rek. Waaw, lan moo tax kon nga bëgg maa yeb nii, fréquenté ma?
Déedéet, xam nga dañ ne une phrase commence par une lettre majuscule et se termine par un point.
Des fois du am point, des fois du am point de, des fois du am point. Yab nga man, xaw ma loo sol nii, mel ni ku doon fecc Oscar. Yow xanaa fecckat Oscar nga woon?
Déedéet, samay maam ñoo ko daan fecc.
Ah, yaa leen doon yére bi, yaa ko doon.
Waaw, maa ko doon.
Waaw, loolu ba tey baax na. Xam nga Nastu boutique bi dama koo yàgg a rêvé, bu yàgg ko bëgg, bëgg fa dem jëndi ay yére, dëgg la. Mais mbuus mi yow, non, man dama man xaw ma sax kii lu tax mu bëgg maa bëggalee Nastu te duma ko laal nii, mooy sama problème.
Waaw, dama xam gis nga xanaa.
Duma ko jël.
Nit ki boo ko bëggee, xanaa xamoon lu nekk ci xolam rek danga koy yëg.
Waaw, xam nga ne damaa bëgg ñooñu. Xam nga ni kooku markam dama ko bëgg, boutique li muy jaay, mais duma ko jël.
Lu tax loolu?
Bëgguma ko parce que yow man du ma sekk ak yow dara di jël sa dara sol ko, nga ñëw buddeeti ma, simmi ma ba ma set, indi say ponkal ak say woyoog say mbër ñu attaqué ma.
Te araam na koy naan si sutanique, loolu dootul amati ci àdduna.
Doo naan x 3x bi moo gën a fort. Septonique siburu lay faj. 3x ngay naan ne tañ naan ko nga xool ba xam.
Waxal ndànk, bul wax di jëm kaw.
Yow yaa may wax li may waxee ni mu dul waxee.
Bëgguma sa xol di tàng rek, xam nga.
Man bu ma la gisee rek sama xol day dagg. Pour te dire dëgg, vrai, la vérité, bu ma lay gis rek sama xol day mel ni dañ koo teg nii, wisal ma ci ay poobar ak kaane lu ne. Looloo gën a ne jugal.
Dama yaakaaroon ni kon nit ki boo ko bëggee lu mu sentir rek ngay sentir, te man fu ma toogee ak yow mbégte dong laay sentir, moom moo ci xaw a jaax.
Ah yow ceer xaw ma.
Waaw.
Jugal nga dem bala maa crise bi, damay daanu de des fois.
Déedéet, déedéet, loolu Déedéet, loolu du ci am.
Damay daanu de.
Waaw, wuy ma teraanga gi nag.
Non, du ma ko jël, teraanga baax na, merci, jugal.
Waaw, dimbali ma rek nga jël ko.
Waaye yow jëluma ko, yow it nag ku lay fayee ko 100 000 du baax su fees du ba zipp bu gàtt. Jugal rek nga dem.
Noonu nga ko
Te fayee ko 100 000 bi sax a gën a sedd ndax xaalis la bu ñuy génne nag su fees nga gis ma ma sol ko nga simmi ko ba ma set.
Déedéet,
ba non, demal rek.
Nee naa la loolu dootul amati.
Waaw, baax na, demal, merci. Jugal nga dem. Jugal nga dem. Te dimbali ma sa tànk yi nga arrêté ko fii, sinon dinaa la yóbbu ci yoon.
Ah, loolu nag moom day boo ci bëggee dugg dina metti ci man de.
Ah.
Xanaa xamoo ne sama xol bi su ma ko mën a jël exposé la ko fii pour mu gën a yomb ci yow sax dama koy def.
Boobaa di nga ko yàq de. Jugal rek. Yow non, yow yaa yàqal sa bopp sëñ bi. Yow yaa yàqal sa bopp de, ndax man amoon naa ci yow intention bu normal, waaye yaa yàqal sa bopp. Jugal nga dem.
Waaw, jërëjëf, maa ngi dem, dégg nga. Wuyu ma, maa ngi dem mais maa ngi ñëwaat, dégg nga.
Fooy ñëwaat?
Su ma gisaatee lu bees rek indil la ko.
Waaw, boo ko indee noonu nga ko yóbbuwaate, jarul indi. Coono rek la lay indi. Li nga indi duma ko jël. Ah, fekkee yaa ma moom dina leer.
Ça va, lan la?
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, ça va.
Kii Beuz, dama sonn ci nuyoo bi, dama ne dama lay ñaan benn affaire te ngir Yàlla nga may ma ko, dégg nga, te bu ci insister. Mooy dimbale bu ma woowati, Beuz.
Fatou, lan moo fi jar bu ma woowati?
Waaw, parce que dama la bàyyi, dama la bàyyi, dama nekk ci leneen te wax dëgg Yàlla yaa ngi may perturber chaque jour, nga insister di ma woo, di ma woo, te man arrangé tuma génn bi man ak yow. Nañ bàyyante nga seeti leneen parce que man maa ngi ci leneen soo bëggee dégg dëgg.
Non Fatou, xam nga même boo nekkee ci leneen tamit taxul ma bàyyi la, parce que bu ma leeroon ne man kese maa fay nekk kon du ma dugg ci yow. Nit moom balaa affaire yi di gën a baax concurrence am, man ragaluma concurrence ak kenn. Ñaar mooy Fatou, man dem naa waxtaan ak samay parents, dem naa waxtaan ak samay bàjjen, dem naa waxtaan ak samay mag. Fatou, ñëpp ñu ma gën a jege, mama Penda, mam Oumy, képp koo xamante ni xam naa la, samay mag Ali, Bas, Pambay, ñoom ñëpp waxtaan naa ak ñoom, waxtaan ak samay jigéen. Fatou, man soxna laa la bëgg te fi mu toll nii dara duma teree reculer. Munoo wax a wax a wax ba ma reculer.
Léegi ñooñ nga waxtaanal ñëpp jaaraat fa ne leen ki ma bëggoon takk nee na bëggatuma. Loolu mën na nekk.
Munuma ko, su ma ko mënoon dinaa ko def.
Léegi bii mooy sa dernier appel ci man, dernier wax ju neex, parce que dama lay bloqué partout, dootoo ma woo, dootoo ma woo, dootoo ma message.
Fatou, fu la.
Yow Fatou Kiné, yow nag ñàkk ko kese ni dee wuti mis.
Xaaral ma bloqué fii.
Yow looy bës di looy li bloqué?
Mais Ndeye Ndiaye, kii la laa koy doyati?
Loo koy doyati si la?
Man damay sëyi.
Waa sëyi ba ci lan? Wax ju neex sarax la, doo ko wax dëgg gi.
Beuz, lan laa wax bu ma wooti? Bu ma wooti lan la?
Non mais di nga ma déglu ma wax la ba pare. Bu la neexee après nga coupé, bu la neexee après nga def lu la neex, mais dama la bëgg a rappeler benn affaire kese nga xam ko, ak fépp foo mënti nekk, ak lépp loo ma mënti def, ak lépp loo mën a jàpp, jàppal ni sama xol bi dugal naa la ci ba pare, dootuma la ci génne, dara taxul ma génne la ci. Loolu bëgg naa nga bàyyi ko ci sa xel te duma la bàyyi mukk ba ilaa yow.
Waa du courage, dégg
Waaw, jërëjëf.
Waa Fatou Kiné, yow lu la jara ñàkk kersa gu metti gi? Yow dëgg la ne yaa ngi jëm si sëy, doo wax ak kii naay sox ko li am, ne ko carrément dañ may takk, moo gën ñàkk kersa gi. Lii boo ko nee bu ma la woote, bu ma lii wax te bu ma lii dalay woowaat.
Ko méritowul wax ju neex.
Lu tax mu mérito ko? Doo ko wax dëgg gi ne ko dañ may takk.
Ma wax ko ko mu njëkk maa jóg. Yàq affaire bi.
Maanaam
yow nit nga, Ndeye Ndiaye. Ah, nit nga.
Dina ko te kon dofo.
Waaw, man dofuma. Waaw, d'accord, waaye am na ñoo xam ne nag moom suñ la xamee fa nga jëm doo egg, Ndeye. Bàyyi rek ma def ko.
Loolu moo tax Loolu man la ay bett ñëpp amu ci.
bett ñëpp.
Boo dëggu woon da nga naan carrément dañ may takk, waaye xalaat ni mën na cee def dara ba affaire yaa ma gën a xam.
Sama sëy bi nga xam ne fii laa ko teg.
Waaw, moo tax nag yow looloo tax nga gën a dugg si sëy bi nag. Maa ngi Waaw, noonu la.
yaa gën a dugg de, Ndeye. Rek te Yàlla tax.
Man maa ngi lay jàppale boobu ba tey kat, wax dëgg fa Yàlla, ndax li nga bëgg tamit dama la ciy gunge. Laay saw nga bëgg ba mu jaral la yàq sa àddina.
lu ma koy Say ex dañuy yàq sa sëy rek.
Waaw, ex yeeg moom moo tax nag wax ko dëgg ne ko dañ ma
Waaw, duma ko ko wax, waaye mu jiitu ma ci sëriñ yàq sama digganteeg sama jëkkër ji.
Jaral Jaral na ko, dafa dof.
nga bëgg.
Àddina bi day dara dafee sañ a nekk di yàq ay sëy.
Yow xam nga bu baax nit ñi duñu capable.
Yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi, yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, dama wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def.
Gëj naa ko, gëj naa ko.
Waaw, léegi comprendre.
Yaa Seyda.
Bàyyi toog.
Ça va?
Ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Ça va bien.
Yaa say.
Sant Yàlla.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah. Alhamdulilah.
Waaw, dama la waxoon naa la woo ñu waxtaan. Sa diggante ak Ndeye Ndiaye. Xam naa ne yéen ñaar moom comme ay xaj ak muus, waaye dafa fekk ne Ndeye Ndiaye maa moom duñu ñaar, kenn lañ. Sama seex la, mun naa wax dëgg Yàlla nu mu mënti mel, xam naa ne ku ma bëgg la. Bëggul ma am problème, bëggul ma nekk ci ay jafe-jafe, te mënumaa dem bàyyi ko ginnaaw. Ma bëggoon su Yàlla defee ba ma sëy si, Mu doon topp bi. Su doonee topp bi nag, ah, après na mu resté ci kër gi nekk ak man, ndax su ma ko bàyyee ginnaaw, xam naa du am après ku ko contrôler, dina nekk ci bakkanam. Mun naa def sax naka su dul noonu te du ci xam dara. Ndax nit ki soo gisul ku dul wax ak yow, des fois doo gis koo rus, wala des fois doo gis koo xam ne dalay sonal ci defal lii ak defal laa. Dangay libre, dangay moom sa bopp, mën ngaa def sax naka su dul noonu. Te loolu laa koy bañal. Maa bëgg daal su ma sëy see nga wutal ko foofu benn néeg, ñu bokk appartement bi, nekk ci jàmm. Laa lay ñaan.
Xam nga jikkoy Ndeye Ndiaye, réew na, ñàkk na kersa, xamul lu muy waxee, te rab mi man lay bañ a gis. Te vraiment bugguma la takk ba pare Kiné ak fi ñu jaar ni mu mettee, indi la ci kër gi. Ndeye Ndiaye dafa ñëw ñuy dund liñ doon dund, mu ñuy indil seytaane di ma jaxase ak yow.
Def loolu, xam nga Ndeye Ndiaye xelu xale rek a ko jàpp, te yow tamit yaa ngi ko ciy topp. Dëgg Yàlla, ndax nit ki soo mënee ànd ak moom, c'est parce que dangay war a mën a mun ay jikkoom yu bari. Ñaari nit ñooy gis ñuy ànd, jikko yi du doon benn, mais suñ bëggee ànd ba yàgg, ku nekk day muñal sa moroom. Ndeye Ndiaye mën nga koo muñal, amul benn problème. Bari na xët-xët nii rek, mais xol bi dara nekk ci, ku baax la. Waaw, comprendre ko rek, def ko comme sa raq, jàppee ma comme ni nga ma jàppee, nga jàppee ko noonu rek, mettiwul, du am problème. Xam naa li ma la wax, mënumaa dem moom bàyyi ko ginnaaw, wax dëgg Yàlla, moo tax ma lay ñaan rek.
Kiné.
Jàpp ci rek nag, bu fi nekk di xalaat.
Non. Non, du question jàpp ci, mais xam nga lu may bañ, xam nga lu may bañ? Ñu ñëw war a dund, nekk ci jàmm, nekk ci salaam, comprendre nga? Ndeye Ndiaye ñëw dugg sama diggante ak yow.
Du ko def, du ko def. Moom maa la ko wax, dinaa wax ak moom. Kaa bi kay du Ndeye Ndiaye, kaa bi kay mooy kaaw. Kaaw moom nekk sa kër, te xam nga ne na kaaw nag, ah, moo raw lantinoor. Dëgg Yàlla, jëw sax baaxul, jëw ma ko ndax su taxawoon ma wax ko ko, mais kaaw moo gën a doy waar Ndeye Ndiaye. Kaaw moom nag laa bëgg a xam yow noo ko nar a def.
Non Kiné, man Kaaw amul problème. Problème bi Ndeye Ndiaye la, man Kaaw dama koy gérer.
Yow problème, sa problème mooy Ndeye Ndiaye, man sama problème mooy kaaw.
Waaw, Kaaw amul problème Kiné, Kaaw man amul problème. Kaaw xam naa ni ma koy gérer parce que amul fu mu dem, xamu fi kenn, te mag la, comprendre nga? Mag la, mag la, nañ ko jot jàqal rek ni mag la. Li ci des moom amul problème. Kaaw mënul dem fenn, fi lay toog, te dinaa xam fi muy yem parce que dinaa wax ak moom ci côté boobu. Loolu moom bul ci am xel ñaar quoi, moom bu ci am xel ñaar.
Baax na, sant Yàlla.
Waaw, de toute façon man maa ngi dinaa ci xalaat.
Léegi sama kër yaay damaa waxoon nañ fay dem tey, mais dañ koy bàyyi ndax dafa dem benn sarax. Léegi soo libre rek, soo wàccee benn jour wala weekend bi, ñu dem waxtaan ak moom gaaw.
Heureusement, heureusement, parce que ki ma fa waroon àndal sax nekku fi. Dafa génn. Waaw, mais c'est bon.
Waaw, kon baax na.
D'accord, ok. Léegi dinaa ci xalaat, amul benn problème. Dinaa xalaat, ñu xool ni ñuy def.
Baax na, baax na. D'accord, ñu déggoo kon.
Waaw, ok.
Waaw, jugal dem. Ah, seede amu fi de, xam nga rek. Jugal rek yow tamit nag, ah, affaire yi yàggatul.
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Dem dégg.
Ok. Maa ngi lay
nga waaj dégg. Ma ne waajal. Du ma la may dara.
Kenn Nga ni xale.
Xale sellal du la may dara. Xale sellal du la may dara. Ma jàppee ba bàyyi la. Dootoo ko defati. Xas bu na laa demal, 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 demal gaaw. Macha Allah. Nga xam ne am na xale bu kii mat sëy. Ndeysaan. Suma jëkkër ji nag. Naa su ma takkee ba ma koy waxee xabibi, xabibi. Oh, loolu dina ma neex.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaa.
Lu fay xew appartement de lu fay xew. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné Dembara